Baabu mufsidaati salaati, bunte bi yàq jullee ngóog. Wutub sëdu dana yàqu asalaatu julli bi day ki ci reetaan. Kuy julli ree su julli yàqu na. Nga ne kana su ko tayee, mu ne am dan su ko tayee laa wax, aw sëhwan wala mu juum, moo xam moo ko tey, moo xam daa juum reetaan, julleem yàqu na, ndax kenn du ree ci julli lu may ku sàggan. Wa bi sujudi sahwi, naka sujootu njuumte lil fajri ci ñeel ngëneel. Xam nga xunut bokk na ci ngëneel ya, nga bàyyi xunut rek na naa ko sujoodal qabla salaam, julli ga yàqu na. Wa bi taamudi ziyaari rakka, ak ku tey benn rakka, aw sajdatin wala mu tey dooli benn sujood, aw nawi zalika wala roog yooyu. Man daal julli gi benn rukon rek lañ ma wax naa ko def ci rakka bu ne, waaye man gannaaw sawar naa danaa def ñaari rukon. Wala man daal ñaari sujood lañ ma wax ci rakka bu ne, waaye sawar naa mën a def ñetti sujood. Wala sax man ñeenti rakka rek lañ ma wax mu julli, sawar naa mën naa def juróomi rakka, yaa ko tey, julli gi yàqu na. Moo tax mu ne aw ziyaarat aboobi taamudi, ak koo xam ne dafa tey siyaare rakkaatin, moo tey dooli benn rakka, aw sajdatin wala moo tey dellu benn sujjóot, aw nawi zalik wala niroog yooyu, fi salaat si julleem, julleem yàqu na. Wa bil akli, ku lekk, wa shurbi, ak ku naan, wa bil kalaami, ak ku wax xam dan ci tey. Koo xam ne da ngaa lekk yaa ko tey, julli ga yàqu na. Ku naan yaa ko tey, julli ga yàqu na. Ku wax lu dul wax ju defar julli gi te yaa ko tey, julli ga yàqu na. Nga ne ko wax yépp, mu ne ilaa li islaahi salaati, lu may wax joo xam ne dafay yéwénal julli ga, fa tabtulu dana yàqu nag bi kasiri ci bëri wax ga, duna yesiri walis mu néew. Yaa imaam juum, ne ko subhanallah, mu ne fu mu juum? Nga ne ko da ngaa fàtte sujjóot sàngam wala kabar sàngam wala rukoo sàngam. Su boobaa kan julli ga baax na, waaye nag su ngeen fa nekkee weerante, julli ga yàqu na. Wa bi nafxi, ak koo xam ne dafa ëf am dante moo ko tey. Ku doon julli ëf ci biir julleem, dégg nga, wala mu walis te moo ko tey, julleem yàqu na. Su juumee dafa yokk, day sujjóot, dégg nga, ba'da salaam. Wa bil hadasi, ak waxtaan ci biir ak tojle kon ci biir julli. Ku doon julli ba mu yàgg rek toj dab ko, mu daal di tojle, julleem yàqu na. Wa zikril faayidati, ak fàttaliku way néew faat. Ma dem bay julli tàkkusaan, fàttaliku ne julliwuma tisbaar, julli ga yàqu na. Wala sax ma dem bay julli timis, fàttaliku ne julliwuma tisbaar, ndax timis, dégg nga, bokk dafa bokk ci way néew faat ya, subaa kon julli day yàqu. Wa bil xëy, ak wàccu intaamaru ndegam moo ko tey. Koo xam ne yaa ngi julli, dégg nga, looju ba wàccu te yaa ko tey, julli ga yàqu na. Wa bi ziyaarati arba rakaatin, ak ku tey doole ñeenti rakka sa wanti juumte. Koo xam ne nag teyoo ko waaye da ngaa juum, julli tisbaar la nga def ko juróom-ñetti rakka, julli gexe la nga def ko juróom-ñetti rakka, julli timis la nga def ko juróom-benni rakka, subaa kon julli ga yàqu na. Julli, dégg nga, te suba la nga def ko ñeenti rakka, julli ga yàqu na. Moo tax mu ne wa bi ziyaarati, ak ku dolli arba rakaatin, ñeenti rakka, sa woon ci juumte, fi rubaayati, ci julli ñeenti rakka, wa sulaasiyatu, ak julli ñetti rakka nga yokk ci yeneen ñett. Wa bi ziyaare rakaateni, ak ku dolli ñaari rakka, fi sunaiyati, ci julli ñaari rakka nga yokk sa yeneen ñaar, julli ga yàqu na. Wa bi sujudil masbuqi, ak sujjóotu ku ñu raw ka, ma ak imaam yi, ànd ak imaamam, li sawi ngir juumte, qabliyan qabla salaam. Dangaa sujjóot, dañ laa raw, nga sujjóot ànd ak imaam qabla salaam aw baadiyan wala baada salaam. In lam yudrik taamoo maa woo ànd ak imaam rakkaatan benn rakka. Yow ñaari sujjóot rek nga fi am si jullit imaam, nga ànd ak moom di sujjóot, su waa kon la nga jot a xam noonu dafay daal di yàqu, ndax la nga matu rakka moo tax. Wa bi tarki sujudil qabli, ak ku bàyyi sujjóot qabla salaam, in kaana ndegam nekk na xan naqsi salaat sunanin, de mat ku bàyyi ñetti suna waxtaale te mu yàgg. Da nga waroon sujjóot qabla salaam, soo ko fàttalikoo ci lu jege, rotal rek nga sujjóot ko baada salaam. Su fekkee nag yàgg na wala nga génn sa jàkka ji, su waajur gi day yàqu. Wallahu alam, Yàlla daal mooy ki xam.